Ñëw fii tey, bi ma ñëwee nag, maa ngi fi fekk li ñuy wax l'exécutif régional, mooy gouverneur yebal fi ndawam. Loolu am importance la, parce que sànq bi may dagg ruban bi, maa ngi leen di wax ne nañ njëkk a jox gouverneur, ndax ñu ngi fii Thiès. Nañu jox directeur bi, nañ jox diw, nañ jox diw, ba ci président du conseil d'administration, parce que loolu dafa am solo. Parce que bu problème amee ci fenn foo xam ne fa la ñu nekk, balaa kenn di egsi, li ñuy wax ne bu jëyee amee, boo dëkkee si koñ sax, bu ñu lay yeb ca koñ ba, dañ naan la boo demee na nga xaritoog, na nga xamante boog ak ñi nga dëkkal, parce que bu dara ne tëf, ñooñu ngay njëkk a gis. Donc ñun, balaa ñu egsi si ñun en tant que niveau central, fii la ñuy egsi. Tey nag ñu am kontante bu rëy, mbégte, parce que dañuy ñëw tey inaugurer li ñuy wax service d'accueil et des urgences. C'est important, mooy fi nga xamante ne waxuma ne moo ëpp solo ci fii ñu toll nii ci li ñuy wax l'hôpital régional, mais dafa am doole. Parce que yow sa bopp day metti, nga mel ni man, nga xëy naan aspirine, temps aspro sax aspro nga doon naan, wala nga naan APC, mooy garab goo xam ne beneen dëkk la doon jógee, mais daal di tëdd. Mais xam nga booy wocc wocc bu tar, booy nàcc nàcc bu tar, fii rek nga mën a ñëw. Te fii boo fi ñëwee, bëggoo dégg ñu ne amul place. Ci biir am na place, mais place yi dafay am extension. Extension mooy lan? Mooy l'ambulance bi la indi. Ambulance bi la indi, nit war na mun a génn dem seet nit ki nga xam ne moo fa nekk. Loolu bu weesoo sa affaire wér-gu-yaram, diggante nit ak nit la. Parce que yow mii tey boo rombee yenn accident yi fii ci tali bi, am na noo xam ne bu ñu ne laa nii garaaw na, doo dem ak sa oto, ndax jàpp nga ne yow mun nga dimbale ñi nga xam ne ñoo def accident bi. Loolu rek lañ laajte fii. Bu dee njàng, macha Allah, Sénégal yi am nañ njàng. Université Dakar kenn dootu ko waxati. Université Dakar tey moom presque mun naa wax ne moo tàllal yoon bi ba tey foo dem fekk fa université régionale. Te tey Thiès, li ma leen wax, carrefour ferroviaire. Xam nga Thiès moom xaw ma dëkk ñaata raay laate.
Ñetti gaar la.
Ñetti gaar ak bu ngeen bëgg. Carrefour la routier. Ndax gis nga man bu njëkk bu may duggee Thiès doonu moon duggee fii. Léegi fu la neex ngay duggee Thiès. Mais Thiès également roppalaan yaa ngi naaw, ndax AIBD foog naa doon nañ wax Dakar la bokk ak Thiès, waaye daal xam naa ne Diass daal Thiès la bokk, donc du ma ci sori. Donc yéen a ngi fii également jege ay sites touristiques. Bëggu nañu ak la régulation avec le SAMU national, même SAMU régional bi nga xamante ne moom moo nekk Saint-Louis day agir au niveau de Thiès, ba nga xamante liñ fiy faral di dégg. Wax dëgg Yàlla, boo gisee tey nit ñi fi nekk am njàng, boo gisee tey médecins yi, wax naa université, mais infirmier yi, école yi ñu leen formé, benn école gënu koo baax. Parce que yéen dem leen rek ngeen natt tey suñu école de formation yi yi nga xam ne nekk nañ en règle, waa sous région bi yëpp ñu ngi fi. Boo demee tukki, ñu naan la fan nga dëkk, ñu ne la Sénégal, ñu ne Sénégal fa laa jàngee. Loolu du loo xam ne dañ koy wax di ko inventé. Donc li ñu dese kese mooy bu ma xëyee naa wax ak gouverneur, bu ma xëyee naa wax ak préfet, bu ma xëyee naa wax ak directeur régional de la santé. Man su ma xëyee, au lieu que lu ma nit jox ci hôpital rek may jaay maanaa ne mun naa koo faj, ma oo borom hôpital, mu ngi nii, docteur Fatou Mbaye Sylla. Su dee directeur général de la santé, moo docteur Barnabé. Bu demee seen PNA, garab yi, gis nga bu rupture amee, dama leen di wax ne man sama yoon new si, xaw ma fu ngeen di jëlee garab, mais na garab yi ñëw et de bonne qualité. Parce que ku ci nekk ci ñun dañ laa jox benn pàcc. Gis nga agence de régulation pharmaceutique, dama ko ne man sama yoon nekkul ci rupture de médicament. Man daal lu ma la laaj mooy médicament yi na nekk de bonne qualité, bu nekk médicament yoo xam ne bu ko nit naanee day am ay jéeya. Donc loolu daal lay ñëw def si fii. Te yéen tamit ma bañ leen a fàtte, ndax dama ne léeg-léeg nit wax loo xamante ne ñàkk a xam li nekk fii ci biir moo tax. Buñ leen ko jàppee, bu kenn mere. Dama doon wax ne ñu ñu jàngal dañ ne nit ki bu la waxee critique bu négatif, bu la xasee sax, na nga jëpp xas ba teg ko fee, jàpp ne dëgg la. Dëgg la nag mooy dem xool yi ndax dëgg la wala déet. Boo demee xool ndax dëgg la, bu nekkee dëgg nga wut ci saafara, bu nekkul dëgg nga génnaat gën a expliquer. Ñun waa santé, ku ñu mere nañ ko jàpp comme xarit. Ñun amuñu ennemi. Bu ma xoolee tey ni ngeen takkoo nekk fii, nga xam ne waa santé action sociale amuñu ennemi, ndax yéen ñi tey lu ngeen mer mer mer, bu ngeen amee problème fii ngeen di ñëw. Ñun tamit loolu dañ ko war a def, xaw ma nu ñu koy waxee, dañ ko war a def cofeel, dañ ci war a am mbégte daan ne li tax kii am problème bàyyi ñëpp gannaaw Yàlla ñëw ci man, daf ma yaakaar. Donc dañu daan tooñ sax naa ñu vous êtes l'alpha et l'oméga. Xëy na loolu sax wax ko léegi lu ëpp la, waaye nañ wax rek ne ñun Yàlla teg nañu fi pour ñuy soulager. Soulager nag mooy nit ki dugg si na, xëy na fajoo ko ba mu wër à 100 %, wante xëy na mën nga wàññi nakaram ak wàññi solom.
Place dafa manqué ci l'hôpital, war nañ ko weesu.
Wax naa ko léegi, place dafa manqué. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, mu ngi mel ni ma ñëw sa kër rek nga teg sa cin, ah, di def comme l'os de Mor Lam rek, bañ a yekk.
Te xam ne xëy na boo yekkee, bu ma laalee ci ceeb bi, laal ci supame bi, dinaa mën a xiif bi dina mën a deñ. Donc ñàkk na place, loolu ci waxin la, mais l'hôpital warul mun a ñàkk place, parce que doo compter benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Boo ko doon def, doo am 30 lits. Dañuy wax ce sont des salles et des lits qui sont extensibles, dañu mun di taaweeku, mais taaweeku dafa am fu mu yem. Boo demee tey États-Unis wala Japon, duñ la wax ne ku feebar rek da ngay ñëw tëdd ci fenn. Fii ñu nekk nii, gisoo Covid bi mu jotee, nan ngeen gis dañuy def suñu ay bâche, ñaan ñu ko Yàlla, mais tey fii jéye bu fi amoon, ñaanuñu ko Yàlla, mais tey fii dañ fi def suñu ay bâche daal di fi teg. Gis ngeen fee, gis ngeen fa ay espèce fauteuil yoo xamante ne boo poussé mu dellu gannaaw. Loolu mun naa faj nit. Benn taxi sax mun nga see teg nit faj ko. Donc nañ ubbi xol yi, nañ yaatal xol yi ak xel yi. Man jàpp naa buñ ko defee, en tout cas xaw ma feneen, mais santé action sociale moom dootul nekk problème. Ah, ambulance bi préposé wu ma ko de, dañ leen koo jox. Te nag ma wax la ne mu ngi si 14 régions yi. Tiitaruwuñ nag, mais dafa am, mu ngi si 14 régions yi. Te nekkul ambulance boo xam ne kuréel bu duggee ñu teg malade bi naan ko jàppal ñu potence bi, mooy fi ñu def perfusion bi. Fii lépp fi am. Yaakaar naa ne mun nañ yem foofu, wasalaam, te ñu dem visiter ambulance bi.
Madame le ministre.